Wa fasalu ahla zikri, ñu ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak jullit ñëpp fu mënti ne. Barke Borom Tuubaa. Amoon na laaj rek di laaj diggante Seydina Xudar ak Seydina Musa alayhimu salaam. Maam loolu lan ñu ci mën a jox ab bind boo xam ni danañ ci amu déggin seen jëflante googu. Waate jéegul.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bokki daara ji, nu ngi leen di siyaar baax, di leen ndokkeel, si jiital kilifa ak barab bi, ñaan sa borom dolli ko kattan ak yërmande. Waaye di nuyu mbokk mi bu baax a baax. Xam naa li may wax rek, nun doy bokkuñu ci tolluwaay yi tonti laaj, ndax ci ñiy laaj lañu bokk. Waaye xanaa nu andig labiré rek ba waroom xam-xam yi xëy si. Dafa am xam-xam boo xam ne dafa tënku ci aw yoon ba noppi lalu ci àdduna ak njub dikku tegu ci way gëm yépp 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 man cee jaar, nga xam ne amul kenn ku ci lott. Loolu nag mooy xam-xam bi Yàlla joxe yonent yi, ñu andi ko lal ko muy aw yoon fees dell akuk njub, nit ñépp man cee jaar, muy yoonu texe. Loolu mooy xam-xam bi yonent Yàlla Muusa alayhi salaam yor. Moom it ab tolluwaayam àgg ci mu bokk ci juróom ñi gën ci kaw suuf. Kon xam-xam bi Muusa yoroon moo gën a lëw, moo gën a yaatu, moom lañu yoonal ci kaw suuf ngir jaam ñépp mën caa sukkandiku, rawatina ña ko fekke ca tolloog moom, mu woote ñu dégg ko, ànd ak moom, gëm ko, tegu caw yoon. Ña ko wan ginnaaw it mooy aw yoon. Bu dee jëmm jooju muy Xudar, moom sañ-sañu suñu boroom la yor. Yaar yi nag dañuy ànd, ku ci nekk dañ lay nangul sëb cër. Ndax Muusa xam-xam bi mu yor dañ koo tënk, muy aw yoon, njub ga ñu cay xalaat ak pay, ndëng ga ñu cay xalaat ak jubbanti. Kon Muusa li mu yor constitution la, aw yoon la. Xudar li mu yor sañ-sañub suñ borom la. Yàlla amul règle bu ko tënk, Yàlla kenn du ko àtte, Yàlla du juum, deesul ne ko li nga def lu tax nga war koo def, ndax Yàlla dara da koo tënkut. Ba noppi mu amuk jar ci lépp, xam tey, xam démb, xam ëllëg, lépp yam fi moom. Boobu xam-xam nag la Yàlla doon jàngal Muusa. Boo ko jëlee it day dellu ci fahalu lima yurid yafxalu ma yashaa. Mu duggaat ci it wa indahu mafatihul xayb laa yaxlamuha illa huwa. Loola it da nga ciy jàng ne miftaahul xayb, Yàlla ci boppam, képp ku ne Yàlla doo nga ko xam, xamalu ko kenn, juum nga. Yàlla ci boppam mooy ki ko xam, kon ci moom rekk lañ koy xame. Yàlla mooy ki ko xam, kon ci moom dong lañ koy xame. Kon xaybu dafa séddalikoo yaari xaaj. Benn xaybu dong moo doon kumpa, mooy Yàlla yow koo doon. Loolu moom ump na suñu bind. Waaye li nga doonalal, noo ko doonale, xamal na ko képp ko ko sax. Kon ñaari xaybu rek moo am: Yàlla ak li mu doonalal. Yow Yàlla koo doon, loolu xaybu la boo xam ne laa yaxlamuha illa huwa, Yàlla doon ko xam. Waaye li nga doon, noo ko doonalale ak nu muy mujje, loola Yàlla xamal na ko ku ko sopp. Ndax lool yooyu yëpp ay njaam la rek. Doomu aadama moo gën a màgg ku dul Yàlla. Lu dul doomu aadama as njaam la. Su Yàlla sàkk nit di ab jaam, Yàlla rekk di buur. As njaam nag munta ump ab jaam bu soobee Yàlla. Waaye ki sàkkus njaam, sàkkub jaam moom ump na ku dul moom. Kon loolu la Yàlla doon jàngal yonent Yàlla Muusa alayhi salaam.
Ne ko mën naa def loo xamut, waaye duma def mukk lu warut. Bu ëllëgee bu ngeen gisee ku yor xam-xam bii, jàpp leen na loola ci sama sañ-sañ la. Man Yàlla may xamle lu ma soob. Kon kee xam-xamam bi mu yor mooy Muusa alayhi salaam, mooy bi lalu ci kaw suuf, mooy bi ñu yoonalal, mooy bi ñépp mën a jaar ca kenn tëliwu ko. Ku bëgg a baax da nga ci jaar, ndax kàddug suñ borom la yar. Bee mooy sañ-sañu suñu borom bi nga xam ne Yàlla kenn tënku ko, amul benn régal bu gàllu ci kaw Yàlla. Su ne woon duma ko def ba noppi def ko, du tax ay waxam dañ, ndax Yàlla kenn du ko dul càmbar. Wax nga mu dañ, loolu ku yoon tegu ci kaw sa kaw lañ koy xool. Lu tax nga wax te néewoo woon duma wax, loola ku yoon tegu ci yow lañ koy càmbar. Waaye Yàlla wenn yoon gàccul ci kawam, dafa gàcc ñépp ci aw yoon ba noppi teggil boppam aw yoon, ci coobareem rek lay jëfe. Boobu xam-xam nag bu ko soobee mu jàngal ko bindeef yi ci kenn nag ci mbindeef yi. Kon Moussa jàng na ne suñ borom wa ma utitum min al ilmin illa xalilan. Jàng na ci suñ borom ci Xudar ne wala yuxituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Jàng na ci Xudar ne Yàlla day wa indahu mafatihul xayb. Loolu daal lañ ci mën a leeral. Kon dañuy jël bee def ko muy aw yoon lalu ci kaw suuf ngir njub man cee jaar ci képp ku ñuy càmbar war laa atti ëllëg ci diggante def ak ñàkk def. Ñu jël bee bàyyi ko muy xam-xam suñ borom ci faxalu lima yurid yafxalu ma yashaau wa indahu mafatihul xayb. Kon daal kumpa daal buñ ko xaajee yaar dong la, xayb moom ñaar dong la. Bu jëkk ba mooy yow Yàlla koo doon ak noo doone, lii nga doonalal ak fii nga doonalal ak ñii nga doonalal seenug doon ak nu ñuy mujje. Ñaari kumpa yi moom. Yow Yàlla koo doon ak noo doone nag ump na wàlliyu, ump na yonent, ump na malaayika, ump na képp kuy bindeef. Ndax dafa yellu ci digganteem ak ku mu bind sab xam-xam dugg foofu. Ki Yàlla doon ak nim ko doone, loolu ump na bindeef, xajul ci bopp lu ñu bind. Waaye lii nga doonalal, kii nga doonalal ak fii nga doonalal, ni mu dooneeg ni muy mujjee, loolu as njaam la rek, loolu as njaam la. Nit moo ëpp loolu. Lu ci nekk nag la loola ëpp, bu soobee ke leen bokk bind ëppalal ko, su ko soobee mu xamal ko la mu ëpp. Ki ëpp ñépp nag ca kenn du ko dab, ump na ñépp. Yàlla dafa bokk ci matu kilifteefam ci yilif lépp ak ñépp ak fépp, mooy ñu umple ko moom. Ku ñu xam sa lépp rek nga am loo yées, te ku am loo yées la nag sa kilifteef du mën a matale. Te Yàlla nag dafa am kilifteef gu matale, mu not lépp. Moo tax moo Yàlla yow koo doon ak noo doone, bunt boobu ubbi luñ ko kenn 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 kenn, du malayka, du yonent, du waliyu, du jinne, du seytaane. Waaye yii Yàlla doonalal nag ak fii mu doonalal ak ñii mu doonalal, dimbali na ci ñennat ñi ko soob ñu am ca ak ubbiku gu wóor ci wér. Loola sax moo ko wax, wala xad karramna bani adam wa amalnaahum fil barri wal bahr. Maanaam àdduna jéeri ji ak géej gi yaari pàkk yi doo nga am, beneen pàkk amut. Diggante géej gi ak jéeri ji lu fi rot di fi dox ca sàkku ga ba ca ëf ga, li ci nekk ci xam-xam xamal naa ko doomu aadama. Ñoo ñii nag mooy ña ko soob. Yii mu sàkk ak fii mu sàkkit ak yeneen yi mu sàkk yépp xam-xamu nit dem ca Yàlla xamal ko munta wàññi yooya dara, ndax Yàlla dafa peek yooyee lu jiitu nit di ci xam dara. Amul lenn loo xam ne xamuk nit mën na caa yokku wala mu wàññi ca lu ko neexut, munu caa defit wala mu dindi ca lu ko soobut. Laa tasqatu min waraqatin illa yaxlamuha wala habbatin fi sulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Dara munta yëngatu, xob woow sax bu demoon ba wow ca kaw garab ga, ngelaw lu mu saaxun saaxun bari bari du rot mukk ci àdduna ci joxuma ko ndigal. Kon seenu xam du ca wàññi, du ca yokk. Kooku mooy Rabbul izzati. Waaw, ki mu doon ak ni mu doone doonam gi daal moom bu ca xel jëm, yi mu doonalal yépp ak fi mu doonalal ak mboolem ñi mu doonalal, loo ca xamul it neel xawma ko, waaye bul ne mukk kenn xamu ko, ndax boo ko waxee rek wedd nga Yàlla. Ku ne nangam ump na nit ku dul jëmmi Yàlla ji rek weddi nga suñ borom. Wa hamalnaahum fil barri wal bahr.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi waa Fasalu ahla dikr, ñu leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Abdou Samad, ayyadahu llahu wa nasarah wa ataala baqaah, di ziyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi yépp. Xam naa nag di am laaj boo xam ne soxla naa ko ma ci dimbali léegi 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 rek. Waaw, mbokk moo xam ne dafa nekk bitim réew, amoon benn tubaab bu muy bëgganteel, xam naa nag doonagul ab jullit. Waaw, mu bëggoon léegi ñu fasal ko ko fii. Waaw, léegi nag may laaj fas kooku bu waree am ana yan charte moo war a daje fi mu toll nii nii ñu doog koo mën a fas. Xam naa da cee taxaw daal. Waaw, may laaj nag fa pas-pas bi bu fekkente ne lu war a am la, yan charte war a daje, ndax jëmmi ndaw si ci boppam ay kilifaam dañuy joxe accord ba noppi ñu door a war a mën a maye, wala boog ndaw si bu ñu ko dee mayet faaw ca ñam bokkal diine lañ koy maye, wala nu muy demee daal. Loolu daal laa soxla woon ak leeral. Maa ngi jéglu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ñu ngi siyaaraat sëñ bi bu baax bi di bëgg ci leeral yi. Kon de bu dee dégg naa la ci sama suufeek dégg lool sax, kon day mel ni am na xam-xam yoo xam ne moom binduwul cib téere, binduwul cib téere. Ci bu ma déggee kon loolu laa ciy dégg. Kon day mel ni am na dox boo xam ni mooy tax a am xam-xam yooyu. Dox boobu nag yan dox la, yan dox la, wala boog am na dëkk yoo xam ne ku fa yegg da nga am xam-xam yoo xam ne binduwul ci téere. Dëkk yooyu yan dëkk la ak yoon yi ci jëm, ñu faram fàcceel ñu ko. Waaw, maa ngi siyaaraat baax a baax. Xam naa laaj bi ma ci toftalaat rek mooy benn bis dama dégg koo xam ni daa am lan ko laaj ci am na ko wax ni moo ko wax ku ragal Yàlla, koo xam ne moom ak ragal Yàlla am kenn nattabliwu ko. Waaye moom day mel ne xam naa ci bi mu gëstoo moom li mu jàng ci téere xamul lu mel noonu, waaye mu nasaxal ko. Ndax boroom xam-xam bi nga xam ni moom daa jaar ci na nga ko waxee xam-xamu Seydina Moussa rek, maam exemple la rek, mooy ci charia l'islam la tontoo, war naa nasaxal loo xam ni leer na ni ko wax ku ragal Yàlla la te du waxe bakkan, ndax loolu dana war. Ñuy siyaar baax ci dars bi doon ci amub laaj la ki nga xam ni kon day naaf, kon te maam rukkoo yeeg sujjóot yi du ko matalee nam waree tey bu doon julli farata, kon kooku dañuy bu dee dégg naa kon dara du ko war ba xam loolu du tee du yàqu naafam laa bëgg a laaj kon.
Ok, jërëjëf sëñ bi, ni ngi lay siyaar baax. Waaw, xam nga këllub xam dafa tëggoo ci yet yaar yi nag téere mën na caa àgg ngir jàngale ko. Su boobaa ku jàng soo àggee ci man koo xam nga xam ko. Am foo xam ne téere dafa dul àgg, ndax ci ginnaaw jëf la fa xam di juddoo, ci ginnaawu jëf la fa xam di juddoo. Ñu mu am lu ñuy wax aynu ak ilmu ak xaqu. Xaqu nag mooy suñ borom moom, maanaam dafa am xam-xam bu fay juddoo boo xam ne ci ginnaawu jëf lay juddoo. Ginnaaw jëf nag Ab téere dafa mënta àgg moom. Te nun ñépp danañu maase xam ne dëgg la. Li bët di gis ñu mën koo tiim, xool mën a gis, làmb mën a daj, su boobaa loola day nekk ilmul aynul yaqin, xam-xam man caa bind, lees mën a xam, ñu mën koo jàngale. Ku ko gis xam ko, ku ko gisul it bu ko xam-xam gisee jàngale ko, ku gisul loola gëme ko ci xam-xam. Mu am lu ñuy wax ilmu, loo xam ne ci xam-xam lañ koy jàngalee ba xam nga yóbbu la ci nga man koo nettali, man koo xamle. Moo am loo xam ne ci xoq, maanaam ci dund ak jëf lay mën a feeñee ci ginnaaw. Loola nag ab téere da caa munta àgg moom ba di ko jàngale. Diggante ka jëf ak ka muy jëflanteel, foofu dong la xam-xam ba di juddoo. Boobu xam-xam nag ku ko weddi it bis bu ne nga jëf ko. Liy jaar ci am njàng yóbbu la ci ak xam, nga jàll ci jëf, xam-xam juddoo ca, muy ñetteelu taxawaay. Suñ borom ay biram dana am lu ci feeñ cim njàng, am lu ci feeñ ci ak xam, waaye dëgg-dëgg la cay jariñ borom ma nga koy xame ca gannaaw jëf gi, bi mu xamee ba noppi sóobu ci jëf gi. Ci jëf gi it mu sédd ca moom mi tax muy jëf. Su boobaa dana am xam-xam bu ca juddoo boo xam ne bu ca noppee dana xam ne lii xam-xam la. Loola nag mënees na la koo jàngal ci xam gi, waaye dund gi nag moom yow ca ngay jariñoo. Mi ngi mel ne booloo rek, mënees naa jàngal nit diggante yaari jaam bi ciy góor ak bi ciy jigéen, la war a am seen diggante buñ ca àggee ca yoon may leen ko, mënees na koo jàngale. Mënees na koo jàng it ci gis gi, waaye téere moom mënu laa jàngal diggante matuk àgguk yaar ya fañ koy jëfee ba ku ca nekk yëg ca la nga ca war a yëg, loolu téere mënu ko indi. Soo ko bëggee da ngay wuti koo àndal rek ngeen nekk ca. Loolu mooy xam-xam bi juddoo ci diggante jaam bi ak suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax soobu leen ci am njàng te góorgóorlu njàng mi yóbbu leen ci xam, ca xam-xam ba it ngeen wut ko ngir sàkkoo koo jëfe, ci biir jëf ga Yàlla andi leen ak xam. Léegi bu jëkk bi du xam, loolu xam-xam la. Xam-xam ak xam du benn. Bu seexee maanaam bën bën ak bënn du benn, tar-tar ak tar du benn. Kon xam-xam mooy li tegu rek nga xam ne ku dikk xam ne lii de xam-xam la. Ak xam nag mooy la nga cay tibb yow mu ne ci sa jëmm ji. Bën bën mooy li ngay teg sa bët nii gis na jàll na. Bënn nag mooy jëf ji, boo ca noppee mu tudd bën bën. Maanaam tiim xam-xam taxut a xam, jonjog borom xam-xam taxut a xam, waaye da ngay jàng, jàng gi yóbbu la ci xam-xam, jëfe gi jox la ak xam, ak xam jëf ci la ñuy amee ak xam. Kon wattaqullaha wa yuallimukumullah, wut leenum njàng ndax ngeen àgg ci xam-xam, fas yéenee jëfe te Yàlla tax, ndax ngeen dajee ku xam, ku xam. Xam googi nag fa la mbir yi ne moom. Moo tax ku Yàlla jox xereñu àgg ci xam googi, faqad utiya xayran kasiran, maanaam jël nga raw gàddu gi. Foofa nag borom xel yi doo nga fay njëkkante. Ma yuzakkaru illa ulul albab. Kon borom xel yaa fay njëkkante. Foofu la mbir mi ne, foofu la mbir mi ne.
Ok, jërëjëf sëñ bi. Xanaa laajub jooni jooni la. Tontu léegi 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 mbaa ñu takk sëy bi. Yaa ngi jéglu.
Waaw, xam naa yenti kenu yi nga xam ne moo teewub sëy day, muy fas gi, can gi, kilifa gi ak seede yi. Bu fekkee ne jullit bu góor bi bëgg a takk
Soxna soo xam ne nekkul ci diiney lislaam waaye mi ngi ci diine, donte la du joj lislaam, ci ay kilifaam di dund, moom ñett yépp a ngi ci loxoom. Moom mi ko bëgg man naa féetewoo fas gi, man naa féetewoo can gi, man naa wutit ñoñ seede. Kon la koy la yées ca cëram mooy kilifteef. Bu fekkee ne mook soxna si déggoo nañ te soxna si di ku am diine, ay kilifaam nekk fi, su boobaa bu ñaanee ay kilifaam moom xamal leen ne man kat sama diine nii la tërale, donte le bëgg naa ko ca it respecté naa ko diineem dama. Bu fekkee ne ñaan na kilifay ndaw si jox ko kilifteefuk maye gañ ca am ñoom en tant que wayjur, su boobaa ñeent yëpp mën na koo boole. Su fekkee ne nag ñoom dañoo téye kilifteef gi, joxuñu ko, su boobaa du ko sañ a forcer. Waaye daal amaana bari na ci lu mel noonu di am daal, kii jullit ca bëgg a takk jigéen ju bokkul ci diine lislaam ca am diine, benn bi ko manqué na dem ca ña ko téye. Bu leen ko ñaanee ñoom ñu jébbal ko ko ne ko jox nañ la suñu kàddu, su boobaa sañ naa ñëw ci bokki jullitam, yent yépp daje ci moom ñu defal ko ko.
Sama sëriñ, maa ngi siyaaret bu baax a baax. Day mel ni fatwa bu mel nii de mas naa cee dégg benn boroom xam-xam muy wax ni maye gi bu boobaa ñay kilifaam ñoo koy maye ca ñoom la ñuy maye rek, ñoo koy maye ca ñoom. Bu dee dañuy dem ca mairie ñu signé ni mariage am na, ñoo noonu lañ koy maye, wala lii ñoom ñoo koy maye noonu ca la ñuy liwee. Mas naa dégg boroom xam-xam di fatwa lu mel noonu, damaa xamul nag man ba xam sama dégg des wala nu mu demee.
Waaw, danay am kay, danay am, waaye daal dana gën daal, dana gën. Xam nga aw yoon dana am ba noppi am lu gën. Te jigéen moom bu la bëggee ñaare te xam ne bokku leen diine waaye am na diine, bàyyi gim bàyyi diineem ngir ñëw fas yéene ànd ak yow ca sëy ba it nag, yow it nga jublu koo def rek ngir jëmmi Yàlla te bañ caa jublu lenn lenn, ndax sëyub ñaar ñu bokkul diine maanaam politiku lislaam la. Ngir yow mi kilifa di góor nga mën a am moos pas-pasu matuk man koo indi ci diine ji gën ci mooy lislaam. Su ko defee nga am ca yoolub sëy bi, am ca bànneexub sëy bi, am ca yoolub jaamu Yàlla, waaye am ca yool bu tol na it mu wóor la ne tax nga jenn jàmm dugg ci dina lislaam, mu yool bu rëy rëy rëy. Loolu kon buntu politique la. Niki ni ñu ubbile buntu asaka, nga sañ koo jox ku dul jullit ngir dëpp ab xolam ba mu xam ne ndekete diine lislaam ji kat ndegam day bàyyi xel bay bàyyi xel ñu duggagut, kon ku ne sarax ci biir di nga am li nga bëgg. Loolu moo allafatu xulubuhum. Su ko defee loolee nag soo ñaanee ay kilifaam jombul ñoom mën nañ laa jox kàddu ga nga boole lépp defe ko sa diine, dana mën a ne, dana mën a ne. Bu fekkee ne Yàlla rek nga ci jublu ngir takk say ba daal, te jublu ci jaamu Yàlla rek ngir mottali la nga bëgg ca soxna sa, waaye yéen ji dëgg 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 mooy fexe koo dugal ci dina ji. Maanaam bul bëgg ci soxna si waaye bëggal sa borom ngir soxna si. Waaw, te loolu nag lu ci am solo la. Maanaam takk koo bokkul dina rek ngir bëgg ca soxna sa dara, waaye takk koo bokkalul dina ca mu am dina rek ngir bëgg ci sa borom aw yiw jaar ko ci soxna si, di nga boole ñaar yëpp ci kàttanu Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, kilifa yu tëdd yi, daara yi Fasalu ahla zikri, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen balu àq, ziare boroom xam-xam yi nekk ci daara ji ñépp. Xam naa ne démb lañ tàbbi ci daara ji, waaye ñu ngi ciy bég. Ziare sëñ Cheikh, sëñ Pape Cheikh, sëñ Abdou Bamba Mbuub ak sëñ Saliou Guèye, suñu wëllëre, suñu xarit, kii ndongali Ibrahima Ndiaye la, moo leen di ziare. Rafetlu lool lii, wax dëgg Yàlla lii moom Lu am solo la wax dëgg Yàlla. Xam naa man amoon naa benn question bu ndaw rek. Waaw, man daal bëgg naa ñu ñëwul ma ci suñu jëflante, suñu diggante ak ñi ñu bokkalul diine. Ndax démb rek moo ci mujj fi ñuy liggéeyee. Xam nga ñun comme nekkuñu Sénégal, dañoo bokk, dañoo nekk ak ñi nga xam ne bokkaluñu ñoom diine, waaye suñu diggante it rafet na. Léeg-léeg it ñu warante ci suñ biir. Am na koo xam ne moom bokkutoon ci diine lislaam, dafa tuub, kon chrétien, tuub dugg ci diine lislaam, nekk jigéen. Waaw, léegi nag mu tuub di julli, di def li julli di def. Bi mu faatoo, mbokki soxna si ci boppam nga xam ne dafa tuuboon, ñu ne ñoom day ñoom nangu nañ ñu defal ko lépp lu ko diine di defal, waaye nag bu ci desee rob rek nañ ko yóbbu ci seeni armeel, ñoom ñu rob ko comme niñ koy robe ko ni ko jullit yi robee, nangu nañ ko, waaye ñoom nañ ko yóbbu seeni armeel. Boroom këru soxna si daal di ci opposé, bañ dem ba ci justice. Waaye fii xam ma nag nu mu demee noonu, waaye dañoo mujjee jox dëgg mbokki soxna si. Maanaam borom kër gi nga xam ne la mu bëggoon mooy yóbbu soxna si ci armeel jullit yi, mujjewuñu ko koo nangul. Léegi it ña ko àtte ci àtte bii ne lañ ko teg. Man damaa xamul nag ndax ñooñu lañ def tegu na ci yoon wala tegul ci yoon. Loolu daal moom mooy sama question. Beneen bi ci des it, bari na lu ñuy wax ne ñoom fi ñu nekk ñun dañoo nekk ñoo xam ne dañoo gëm ne ñoom waruñu sax bokk ñoom lekk. Damaa xamul loolu it war nañu cee leeral. Bu ñu rendee waruñoo lekk, waruñoo bokk ak ñoom lekk. Waaw, loolu daal dama xàmmewut nag lan mooy ahlul kitaab ci jamono ji ak lan mooy niñ koy waxee leneen. Waaw, bëgg naa daal ñu diggante, ñu leeral ñu suñ diggante, suñ jëflante ak ñoom ba mu gën a leer ci suñ bopp, ñu xam lan lañu ci diine may. Ñu ngi tuub ci wakaal bu guddi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Modou Diouf Kaolack Wakana xam di siyaare sama jóorin yi ma bokkal daara ji nga xam ne ñooy sama buntu ci Serigne Touba, mooy Serigne Cheikhouna Diop di Serigne Mbacke Diop, sama sang yooyu noonu di waa kër Serigne Manaar yi. Maa ngi leen di siyaare baax, di siyaare jóorin yi nekk ci daara ji yëpp ak sama soppe ak sama wëlëre yëpp. Waaw, léegi de laaj bi ñu may laaj loola, ki dafa ñëw ajuma fekk imaam bi julli ñaari rakk yi ajuma yi bay taaya, mu ñëw joxe bokk ci taaya gi. Léegi bu imaam bi sëlmalee, moom day sëlmal jóg julli tisbaar, wala day jug rek kon ne ñaar rakk, wala day jóg kon ne ñeent rakk, nan la ci war a def? Waaw.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Kay mbokk mi, ñu ngi leen di siyaar baax tarkal. Waaw, bu dee ci jëflante gi am diggante jullit ak ñi nga xam ne ay ahlul kitaab lañ, maanaam ñi am diine, maanaam ñi nga xam ne duñu ay bokkaalekat, dañuy jaamu seen borom, doonte la jaamu win wi nag tënkuwuñ ci lislaam, waaye am nañ diine. Maanaam jëflante gu rafet gi war seen suñu diggante moom, loolu moom lislaam rëdd na ko ba noppi. Mooy am lanteeg ñoom ci amin wu rafet, di dem lenteeg ñoom ci kem li ñu suñu diine may. Ku cay jigéen boo ko bëggee, bu la bëggee mën nga koo takk, te takk ga it nga aj ko ci am yéene yi tàbbal ko ci lislaam, ca bañ koo takk rek ngir mbégte wala yitte woo ci moom intérêt. Ba ca desit mooy bu dee seenu ñam ñoom weesu na ko, waaye seenu ko ren di sax lu la ca lislaam daganalal yow ci sa diine, bu dee ñoom dañ koo rendi, rendi googee day dagan, yow mën nga ko jëfandikoo. Seenu ñamit ci yaxub alquran, maanaam ñoom seenu ñam ci ñoñ diine yi dagan na ci yéen, yéen jullit yi. Kon boo amee soxna mu ne ci diine, donte la duggagul ci lislaam it, ak toggam li fekk andilu la lu la sa diine araamal rek, mën nga ko jëfandikoo. Ba ca des mooy ki nga xam ne dafa takk koo xam ne dub jullit, Yàlla dimbali ko mu dugg ci lislaam, kooko responsabilité am ci lépp lu aju ci pas-pas dafa aju ci boroom këram. Bu faatoo it, li ñuy defal ab jullit bu génn àdduna, moom ku góor ki war na ko mu defal ko ko. Bu fekkee ne nag dañ ko caa xañ kattan, bu fekkoon ne soxna si duggul ci lislaam, moom bu faatoo ñoom sañ nañ koo yóbbu ca seen diine. Waaye ndem dugg na ci lislaam nag, su boobaa responsabilité ak mujjam ci li ab jullit war a defal mbokkum jullitam day war boroom këram.
Fekkee dañ koo ga ci kattan nag ba ëpp ko ca doole ba yóbbu ko ci seen mbir, su boobaa jërta forcé bàyyi ko. Innama al ahmalu binniyat wa innama li kulli imri ma nawa. Yéen a jim nekke woon di ko jëf, suñ borom jëfam jooje da koy aj ci yéen a jëf, fuñ ko mën a dugale suñ borom dana ko yóbbu ci fi nga xamante ne nii fa lay faye way gëm yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki fasalu ahla dikri, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di jiite ci nuyoo bi ak ziar bi fadilatu Cheikh Abdou Samad Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yokk ay fanam te gën a wéral ay cëram te yokk ay maqaamam te gën koo labal ci bëgg sëriñ bi ak na nga ko liggéeyal te Yàlla defal ko defal ñu ko. Xam naa am na mel mbokk mi fa laaj ñu ay laaj yu ama am solo yoo xam ne nii day mel ni jotu ko ñoo dégg borom xam-xam yi tontu ko. Mooy ki laajoon ki nga xamante ne daan nekkoon bitim réew, ñu jottoon ci moom ak njulit, fekk moom génn ci ak njulit ba Yàlla dogal mu ñëw Sénégal ci misaal bañ may ko soxna mu yóbbaale ko ba soxna si mujj xam ne ki doonoon ak julit. Am na laaj yu mu ci laaj yu ñu am solo. Laaj gi mu laajoon tamit ci wàllu mbay mi tamit, tontu li dafay mel ni ndéggal liñ ci dugal dafa xaw a lëndëm lool, te ginnaaw fii mbirum leer lañ fi saako, kon tontu li daa war a leer, ndégg di war a leer. Waaw, beneen laaj bi sax teewlootuma ko, waaye laaj na daal ñetti laaj yoo xam ne benn bu nekk gis naa ni yell na borom xam-xam ñu tontu ci ngir nit ñi gën cee mën a jëriñu. Ndax kippaango gi maanaam muy gudd bi dafa am solo lool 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 sax, ba tax na daal bëggoon nañ saa bu ñu fa dugalee ak ndéggal rek laaj yi mën a ñëw, ñëpp ñu mën koo jëriñoo. Ñoo ngi siyaarawaat ñëpp, Yàlla ñëpp am jàmm, barke Cheikhul Khadim, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kay jërëjëf sëñ bi, ñu ngi leen di siyaar baax. Waaw, jullik aljuma day yaari rakka lay doon. Ab rakka it mi ngi fasoo ci jàpp ay loxo ci yaari wóom ngir sàbbal sa boroom ba àgg ci matuk yëkkatiku te siggi amut. Boo fa fekkee imaam mu jàpp ci ay wóomam, rakk ba rakkaa ba dugg na ci fasu. Boo àndeek moom ca sëgg ga nag, bu ngeen àndee siggi, fasuk rakkaa ba yóbbaale na la, kon am nga ci rakkaa boobe, moo xam bu jëkk ba la, kon julli gi rawu la. Bu dee bu ñaareel ba, kon benn rakka la ci raw. Boo dikkee fekk nag yaareelu rakka ba jóge ci fasu ba àgg ca suuf ba dijug taaya am ca, su boobaa teggi ni war may ànd ca julli ga nga am, waaye amoo ca julli ga. Kon bu imaam sëlmalee, yow jullik yaari rakkay ajjuma ji raw na la, kon jullik tusbaar ngay julli, def ca sa yenti rakka ba nepp ba noppi yelu ko kem ni ñu war a jullee tusbaar.
Macha Allah, sëñ bi am na solo trop, maa ngi tuub baax de. Léegi booba bala ngay joxe ca gunge ko ca taay ba, ca ngay yéene tusbaar gi, ngay yéene tusbaar gi moom fan lay duggee boobaa?
Su boobaa yow da ngay door sa tusbaaruk bopp, da ngay jóg taxaw yëkkati say loxo def li ñuy wax kabbaru armal. Ci biir kabbar gi nag diggante allahu ji ak hal saqiru akbaru ji ca ngay duggal sa yéenay julli farata tusbaar, ndax foofu lañ koy dugale. Kon kabbaru armal gannaaw faratay julli yéene moo ci jëkk, ba ca topp mooy kabbaru armal akub taxawaayam. Te yéene ji nag yaa ngi koy fase ci boo yëkkatee say loxo ngir kabbar ba mu tolloog nopp yi, sa kàddu ànd ak yëkkati gi ci diggante allahu ji bala nga àgg ci akbar ji, foofu ngay tàbbal si yéene ci sa xol. Su ko defee wàcce say loxo, yow dong ak sa jullik tusbaar kenn raxu ci. Yaay taxaw, yaay kabbar sa kabbaru armal, yaay jooxal sa yéene yenti rakkay tusbaar, yaay yalu, yaay sëlmal.
Asalaamaaleykum mbokki daara, ñu ngi leen di ziar baax, seen jox seen wàccuwaay, ñaan ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaw, moom laaj bu ñuy laaj rek bëggoon ñu gindi ci, gindi ñu ci, maanaam ku amoon bori julli, maanaam ñaari waxtu ci misaal comme tisbaar ak tàkkusaan, nga dem bay fay bay julli timis, Maanaam nga dem bay julli timis, fàtte woon ni leboon nga tisbaar ji ngay fay, yéene daal di julli tàkkusaan ja ba pare sa xel dem ci nga war a julliwaat tisbaar ja. Maanaam foofu noonu nañ koy doxalee comme yéene ji ci tàkkusaan ji la woon, mënees na ko remplacer tisbaar wala dañ koy lijjantee? Loolu laa doon leerlu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Koy jërëjëf sëriñ bi. Waaw, julli day fi ci nit di amee sañ-sañu am bor ba noppi won ko ginnaaw taxaw yi teew day àgg juróom. Li fekk àggul juróom rek, maanaam yi teew doo ca tabbi li fekk génnewoo yi nga xam ne dañoo weesu, wala mu àgg ci dem ba àgg foofu xamatoo nu mu toll. Su boobaa it yi teew ngay julli, yee it am na lu la ca yoon sant, te mooy waxtu wu nekk nga julli ko ñaari yoon ba àgg ci foofu jàpp nga ne war ngaa matal. Waaye ki nga xam ne tusbaar da ko rëcc, tàkkusaan rëcc ko, su fekkee dégg naa kàddu yi, xëy na muy fay, muy julli tàkkusaan yëg ne julliwul woon tusbaar, te fekk na moom yéenay tàkkusaan la taxawal. Bu ñu delloo ci téereb sëriñ bi, wax na ne wal xashr fil qadaa'i mislu shuhri xarfan bi xarfin inda kulli xibrin. Maanaam julli tàkkusaan ci ak fayam amul wuute ci ak fayuk julli tusbaar. Nu la tusbaar rëcce boo ko doon fay, bu la tàkkusaan rëcce it xarfan bi xarfin ci mboolem dajeg fur yi. Kon ki taxawal tàkkusaan ci teew fekk na yor na borob tusbaar te yéene nay tàkkusaan, bu xelam tàbbee ci tusbaar ji, kon day mel ne mën naa dellu yóbbu yéene ji ngir àggale julli gi, jox ko julli tusbaar bu sëlmalee julli tàkkusaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, sëñ Mbaye, ñu ngi lay siyaare bu baax, di nuyu sëñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi. Xam naa di jéggulu nag, ndax dafa mel ni sëñ Fàllu am na nu mu nose liggéey bi ci wàllu ñuy tontu laaj, waaye mel ni identification bi ma kii ak itam xaw a jàmp lool lool, moo tax ñu ciy bëgg a yëkkati kàddu, waaye kon ñu ngi koy jéggulu bu baax rek. Mbokk mi nga laaj ci ndax dafa bëggoon a takk ab ku dul ab jullit, te bu ñu nee ku dul ab jullit, li ci lislaam maye mooy ku mel ne ab kitaabiya, mel ne chrétien, suba mën na ko takk. Sart yi ci sart it mooy jullit buy takk soxna, ponk yi nga xamante ni bi moom lañ ci sart bokk na ci ñoom ñaar ci boppam existé, nga xamante ni bi ndaw si ko am la, waa ji it ko am la, nga xam ne moo xam nag dañoo bokk dëkk buñ nekk wala ñoo ko bokk, lu mën a xew daal buñ ne diw mu ne ma nangam wala buñ ko wooyee mu wuyu, su boobaa ñoom ñaar seenub sëy mën naa am. Ñaareel ba it nag faaw mu am can, faaw itam mu am kilifa. Kilifa ga nag kilifa ndaw sa la. Kilifa ndaw sa mooy ndaw si nga xam ne ab chrétien la, kilifaam moo koy maye wala kim yabal mu mayel ko. Dara doy sëkk rek bu ne may naa diw doomi diw, nga xam ne moom may naa ko ko rek, bu ko waxee su boobaa sëy ba day fasu. Kon loolu bokk na ci sart yi. Waaw, sart te it du nekk koo xamante ni bii ku ko xaraam la. Ku ko xaraam la nag buñ ko waxee mooy bokkuñu ndey bokkuñu baay, lenn luy lislaam di taxaw di araamal nit bu nekku ca. Kon suba maanaam maag du ca am daal, maag fu ca amee rek araam na. Maanaam diw boo nee maag rek, maag moo bokk baay, maag moo bokk yaay, dafa xaraam. Waaye fu ca sunni yi duggee rek wala sax bokkuñu dara, kooku moom man nga ko takk xalaa kulli xaal. Te ndaw sa itam nekkut ci idda, ndaw sa itam keneen nekkul ci buum. Mooy sëy yi nga xamante ni bii moom lañuy yi ñuy sàrt rek ci nit ki mën a takk, yooyu bu ca dajee baayam, baayu ndaw saa ko koy may wala mu yabal ko ko may ci mbokk ya, su boobaa itam buñ ne may naa ko ko rek sëy ba dee daal di fasu.
Waaw, ma laalaale ci itam mbokk moom mu laaj ki nga xam dafa nekk, wala ma daaneel audio bi ñëw ci beneen, wala ma laalaale ci mbokk moomu laaj ndax ki nga xamante ni bii dafa tuub dugg ci lislaam, nekk bitim réew, Yàlla dogal boroom këram itam bi mu demee ba waa soxna si faatu, mu bëgg koo denc ci armée yi wala mu bëgg koo yóbbu foo xam ne ay armée jullit la, moo xam am na fa moo xam amu fa, ay mbokkam bañ, ñu dem ci yoon ba mbokk yi jox ko ko dëgg. Ñuy wax ne bu dee ci bitim réew xëy na loolu léeg-léeg nga gis fi lu mel noonu, loolu sax dana tax ñuy tën bii ñi nga xam ne ñoo ne ci bitim réew, association yi nga xamante ni bii ñoom ñooy nekk ci réew yi ñu ci bokk ngir yu mel noonu léeg-léeg bu leen gaaree bu ñu amul ku leen yóbbu, tubaab yi moom benn ñu taal la wala ñu def yeneen ak yeneen yoo xam ne du méngoog yow li say mbokk bëgg ci yow. Ñaareel ba itam mu am beneen yoon boo xamante ni bii nit ki nga xam ne moo ne ci réew mi sañ naa signé ne bu faatoo nañ ko denc fii. Léegi nag bu dee soxna soosu daa signé ne kat man bu fa faatoo nañ ko denc fii, kookaay loolaay waral nag buñ demee ba ca yoon, yoon it moom day daal def li muy wax. Waaw, bu demee ci mbokk la tax mbokk ya gañe ko, kon am na fu ñu ko teg, fañ ko teg it ci loi lay doon, nekkul loo xam ne rek dañ ko ëpp doole, déedéet, parce que réew yi ay yoon ci yoon la ñuy teg. Bu dee waa ji daa si ndaw si daa signé woon ne man ma dañ dee fii lañ may fa denc, kooku lu mën a xewet bu dee fii lañ koy denc moom, parce que abeem dañ koy xool. Loolu nag li ci saro li ci Xalil wax, Seex Xalil dafa wax ne war na ci jullit ñi buñ demee ci réew yoo xam ne du réewi jullit, ñu wut fa armeel yoo xam ne armeeli jullit la. Waaye nag bu fekkee mënuñu koo am te amuñu benn ngànt, su boobaa nag nga xam ne ngànt day am, su boobaa ñu leen fay denc garaawut, buñ leen fa dencee loolu wàññiwut dara. Waaye nag li fi ngànt amul moom loolu dëgganut, dana dëgganut ab jullit ñu koy denc ci armeeli yéefar. Waaye nag su ngànt amee, li tax see Xalil itam gaaral loolu ne loolu des na ko nangu, mooy def ne ñaar moo mën a am, benn ñu denc ko wala ñu sànni ko. Ndax su fekkee nanguwoo ñu denc ko dañ koy sànni moom, ndax mënoo fexe fexe bañ jox la ko. Kon nag la ci gën a woyof mooy ñu denc ko fa. Loolu moom moo tax ñu d'accord ne kon soo amul benn ngànt ci ñu jox la ko nga yóbbu ko ca armeeli jullit wala nga yóbbu ko ca sa réew, su boobaa ngànt bu amul, su boobaa loolu mënuñ ca dara. Ndax ñaara cay gaar, mooy benn ñu taal ko sax boo moytuwut, wala ñu sànni ko, waaye jox la ko moom duñ ko def. Loolu nag kon la ci gën a woyof ñu denc ko fa ala kulli xaal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha allah, macha allah, ku baax ki ñu ngi lay jaare bu baax, di jaare waa Fassalo wala Sikri gépp. Wax dëgg Yàlla tontu yi leer na, macha allah. Xanaa kay li ci desoon rek mooy ndax moom soxna si boroom këram ndax mën naa am ci moom yaakaar ne dana texe, ndax moom li mu bëggoon rek moo yóbbu ko ci armeelu jullit yi ndax xelam daal di dal. Waaye moom dafa jàpp ne su ko yóbbuwoo ci armeel yi nga xam ne duñu ay jullit, maanaam dafa mel ni daf koy delloowaat fa mu jóge woon. Waaw, loolu daal xam naa loolu rek moo ko ciy lënt, ndax moom ginnaaw defal na ko li mbokk yi ñoom bañ ñu sax ñu defal ko li ñuy defal jullit yi, waaye ñoom daal dañ ne rek moom li ci lu man di xew rek foog ñu yóbbu ko fii nga xam ne fa la cosaanoo woon, muy armeel yi ñi dul jullit. Léegi it ndax moom man ci biir armeel yooyu ndax mën na faa texe sax xañ na mbirum suñu borom la, waaye ndax ma des naa jàpp ne moom mi nga xam ne dafa ñëw tëdd fi nga xamante ne bii ne waru fa woon tëdd, ndax moom foofa ndax yërmande suñu borom mën na ko faa fekk ci biir armeel yooyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.